Ñu bokk it góorgóorlu, dëggu ci sunuy wax, dëggu ci sunuy jëf, dëggu ci sunuy melo. Nit it fooy dox nekk fa ne maa fa jiitu, waxtu wu ne na dee ko firndeel ci sa wax ak sa jëf ak sa melo. Gis nga lislaam am na ñu ci jiitu mag ñi fi nekkoon fii ci réew mi, waaye mag ñee leen ci man. Am déet? Lislaam am na ci ñooñ bañ ciy dugg si fekk nañ fa mbooloo mu baree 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 bare, waaye nañ ca ràññikoo mbooloo mañ fa fekk ràññikoo wuñ ci noonu. Boo xoolee Seydina Omar bi muy ñëw fekk na fa 39 nit mu ñeent fukkeel leen, waaye gis nga ko fa mu taxawee keroog dañoo wax ne bi mu duggee ci lislaam rek saxaaba yi dañoo bigg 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 ba dem na dayo. Malayka yi sax dañ doon ndokkeel yonent bi di ndokkeel waa lislaam, ndax lan ak dëggoom ak pëstéefam. Ñu xam ni kii dugg kat dana bari ñoo xamante ni danañ ko bàyyi xel. Lañ daan ñeme lu bari dootuñu ko ñemeeti ci seeni wax, ci seeni jëf, di ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu yi ñun ñëpp nañ ci bokk di góorgóorlu te bokk di ci farlu. Kenn ku ci nekk sunu borom dogal na yéen ñëpp kenn ku ci nekk du sama kumpa, ndax ñëpp man la ñuy jëflanteel. Xam nga yéen mën ngeen di jëflanteel ci seen biir, ni ngeen xamantee ci seen biir, kenn ku ci nekk ni ma xam ci yow mooy raw. Ndax ab docteur ñuy sosi moom, xam nga ay malade buñ génnee mën nañuy waxtaan, waaye kenn ku ci nekk am na fu muy yem ca morom ma. Du caa génni say jàngoro da nga ko nettali sa mbokk yu malade, lépp duñ ko xam de, wala buñ ko xamee it duñ ko yëg, duñ ko dund. Waaye médecin bi moom boo dikkee moo naan la summikul nga summiku, am déet, mu seet fi jàngoro ji nekk, lu mu la wax nga def ko, lu mu la sant nga def ko, loolu sa moromu malade du la ko def loo. Mooy tax kilifa mooy gën a xam ñamu yilif ñëpp. Waaw, kon nag ñun ñëpp nu bokkaat gën a góorgóorlu bu baax. Liggéey bii nu sunu borom boole, kenn ku ne ci nun na jàpp ni mooy takk ndeeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kuutaayam ci toolub lislaam bi. Loolu jullit bu ne noonu la war a taxawee de. Njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag ci la ñuy naan nun di ci dund tam doy nu sëkk, màndinu lam wax nu gëm ko, fas ko yéene di ko dund, jàpp ko, jaayanteeg moom, mu di nu liggéeyloo. Loolee ca lañ fas yéene teg sunu bakkan bii, feek noo ngi noyyi ci loolu la ñu dund. Leneen lu ñu nekk nag wormaal nañ la, maandu nañ ca, jàpp nañ ca sunu njàmbur, waaye lii daal moo nu doy te lii ci la ñu nekk. Maa ngi leen di dénkit foofu waaye ne na doon takk ndeeru sëriñ bi, jàpp ni mooy kuutaayam ci toolub lislaam bi. Fonk julli juróom te di ko joxe ca waxtu wa, fonk jàng alxuraan te di ko settantal, fonk xasiida, julli ci yonent bi rekk la, ñaan rekk la, tuub rekk la, sant yàlla rekk la, fonk tudd yàlla sunu kurus yi, wattandiku werante, wattandiku duggul sunu yoon nekkut, wattandiku ak tooñ te di ko jéggale ak jéllale. Kenn ku ci nekkit muy natt boppam ak a seet. Ab jullit day seet ba xam maa ngi yokk ci ay julli ci jikko ju rafet wala samay jikko yu ñaaw mi ngi gën a yokk. Suy jikko yu di safaanam di yokku, muy gën a góorgóorlu di fexe bëreeg loola ba jikko yi rafet yi not. Waaw, bari na lu nu dal day li ma koy waxee waxtu wu ne, gis nga nit bu nekkee ci tudd yàlla te di ko teewlu, fu ñu waxee yàlla nga yëg ko, fu ñu tudd yàlla nga yëg ko. Waaye su fekkente ni la nga war a def lépp wàcc nga ko fële, ne ci deri jàmbur yi, koo jekku mën a lekk alalam, lekk ko ci lu dul teeyu bakkanam, foo toll di wax lu dul noona, loolee niiwaana leer na ci yow, ndax fenn fu mu war a aw ba dugg ci yow du am. Nit lay tax leer mën a ne ci moom ba ruuxam di ko yëg, ba leer gi fa mu bàyyi ko ca yàlla nga am ci connexion bu wir, loolee sax ci tudd yàlla ak noppi ci lu amul njariñ moo koy waral. Waaye bari wax munta ànd ak leer ci xol. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Te léeg-léeg ngay xeeb dara ci wax te fekk li ngay xeeb xeebu wut. Te léeg-léeg nit di xeeb wax di réyal jeneen jëf, te jëf ja ngay réyal wax a ko gën a yées, ndax wax fen a ngi ci, rambaaja ngi ci, dugg lu sa yoon nekkut a ngi ci. Te loolu ci nit lay jëm.
Am na xeeti jëf yooyu nag yow la ak Yàlla, boo ca dëkkoon it Yàlla mën na la koy jéggal ci coobareem bu dee tuub nga ko, ndax Yàlla moom bàkkaar bu mu dul jéggale amut. Bu dee tuub nga ko, bu dul bokkaale te nga deyaale ko te tuuboo ko. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax ci jëf yi, di leen ñaanal jàmm ju sax, xéewal gu sax te jàppandi lool. Kenn ku ci nekk la muy yóotu Yàlla na ko ci sunu borom defal lu kawe njortam ci zaahir ak ci baatin, ci àdduna ak ci àllaaxira. Ba kenn ku ci nekk lam yéene ci boppam, yéene ko ci ak njabootam, yéene ko liggéeyal sëriñ bi ci tool bu lislaam bi, Yàlla na leen ci sama borom defal lu kawe seen jot. Sunu xol sedd na guy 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 guy, am nañ mbégte, am nañu sant, am nañu ak kontaante bu baax a baax a baax. Njaboot gii ne ci kër gi te sëñ Xaadim mi jiite leen it, nii ngeen àndeek moom it noonu rek la. Waaw, kon taxawaay boobu yi na ngeen ko yokk te gën cee ne. Ngeen ànd yéen ñëpp, seeni doom lañ, seeni rakk lañ, seeni bokki taalibe lañ, seeni nawle lañ it. Lanu war nun ñëpp kat mooy futti ko ànd nekk benn. Xam ne lu baax moom la ma seen maam daan wax, lii koy maye, wettiwu ñaq mooy maye lu baax de. Ci kum mën a doon nag, ku ko bëgg da ngay góorgóorlu, da ngay farlu. Am na loolu da Yàlla mën na koo tawfeexal ku ko soob, waaye tawfeex fañ koy gën a séentoo kat mooy ko sóobu ca yoon wax te am yéene te bëgg a dem. Foofu la suñ borom ne boo xasa boo defee nii ma def nii, nga def nii ma jéego, nga jéego ma ñukk, nga ñukk ma daw ba may dajeeg yow. Te lam ca wax ci ay xéewal kat dafa yéeme, ndax da nga dem ba mu doon sama jëmm la, ba ma doon jëmm, ba mu doon sama jëmm la wax, ma nekk ay bëtam yu muy xoole, nekk noppam yi muy dégg, nekk loxoom yi muy jëfee.